Kabat kabat laa dëkkee, mim réew fu ndaw di rawee. Kabat kabat laa dëkkee, mim réew fu ndaw di rawee. Ñaawteef yi fii lay xewee, ñaawteef yi fii lay xewee. Cey lii fu ma koy waxee.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbégte lay doon ak kontante di janoog yéen saa su ne fii ci seen chaîne bi ñuy tuddee Ñàkk Caaxaan TV. Ngeen ànd ak seen mbokk Ablaye Ndiaye ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee jotaay ndaw ñi. Di jaajëfal sunu caméraman Ñàkk Caaxaan. Waaye nag mbokk yi, comme nañ koy waxee ak yéen rek, macha Allah, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, waaye di am kontante bu baax ci rafetlu bi ngeen rafetlu jotaay yi. Waaye di wax ni noonu dong la, ñoo ngi leen di wax ngeen di woy di abonné, di partager, waaye di like, ndax day tax liggéey bi jaar yoon. Mbokk yi, tey sunu fàttali ak yéen wala sax sunu jotaay ak yéen day dellu ci réew mi, ci jafe-jafe yi ñi ndaw ñi di jàkkonteel. Ndax képp kuy dund ci réew mi jamono ji, yëg nga metti bi dëkk bi metti. Képp kuy dund ci réew mi jamono ji, yëg nga ni réew mi doxut. Waaye nag képp kuy dund ci jamono ji, di nga xam ne ndaw yi amuñu lu leen neex ci ñàkk liggéey. Ndax ab ndaw soo nekkee ci réew, ñi war la dooleel nga war a liggéey, war la jàppale nga war a liggéey, bu yooyu amul rek gàllankoor yi indi dafay bari. Ndax ku ne xam na ni dëkk bi ndaw yi moo fi ëpp, ndaw ñee fi ëpp. Waaye nag li ci ëpp ci ndaw ñi xëyuñu, gontuñu, amuñu liggéey. Ndax it li ko sabab bari na. Ndax damay wax ne njiitu réew bu la Yàlla joxee réew, boo ci nekkee, li war a gën a nekk sa yitte mooy fexe ndaw ñi am liggéey. Ndax damay wax ne gis nga ndaw ñi bu ñu amee liggéey rek ba jàpp ci dara, Yàlla xam ne ne yenn mbonte yu bari yi ngay dégg sax mën naa wàññeeku. Agressé yi ngay dégg, sàcc yi ngay dégg, dorege yi, jaay yàmbaa yeeg toog ci grand place yi, dafa fekk ni amuñu ci lu ñu occupé wu, loo xamante ni ci la ñu nekk, ci lu ñu mën a jàpp ngir suturlu ci. Kon ngelawaay njiiti réew mi laay wax, nañu bàyyi xel gëstu ndaw ñi te xam ne lu ñu dund metti na loolu, ñàkk liggéey bi metti na. Yéen a war a dooleel ndaw ñi ñu mën a liggéey. Mais loolu tey bu amut, li muy jur gis nañ ko. Léeg-léeg nga dégg ci journal yi, waaw, dañoo jàpp fële ay xale yi doon cambriolé, yi doon nangam, yi doon baraake lii doon lu ko waral ñàkk liggéey. Ndax ndaw moom li ci ëpp bu ñu amee soxla amuñu lu ñu ko fajee. Sanu ngay gis ko xam ne daan la sama waajur mënuma koo seetaan muy dund jafe-jafe wala muy dund naka sudul noonu. Da ngay gis ko xam ne naan la mënuma jàkkaarloog meer bi, mu naa ma cin tegewu tamay ndaw war ko koo jox. Da ngay gis ko xam ne danaan la weer bi dee na, location bu sama yaay néeg bu mu nekk bu ma ko war a mën a fay léegi aw ma ko. Nga gis koo xamante ni nii gàcce wala wuy juróom ñàkk a lekk mu tëddu kaso sax moo ko gënal. Moo tax léegi ndaje yi ngeen di gis yëpp, yéen nguur gi, ndaje yi ngeen di gis yëpp, bu ñu wootee ndaw yi bari fa.
Ñiy kaas ci réew mi doxul, ndaw ñi bari fa. Kon war ngeen a xam fan la problème bi nekk. Bu ngeen gisee ndaw ñi rek xam ne ni ñii ñi ci ëpp ci ñoom amuñu liggéey, amuñu fu ñu jàpp. Lii nag moo war a nekk seen priorité, lii moo war a nekk seen yitte, muy doon yitteew askan bi. Mais dañ leen di fal ngeen war a liggéey, ngeen war a jàppale ndaw ñi, ñu war a mën a am xëy, war a liggéey, am ci lu ñu jàpp. Mais suba ngoon guddeeg bëccëg ñi ñu jiite nekk ñu lu ci télé yeeg rajo yi di tëye sante am Ousmane Sonko, indil Ousmane Sonko. Te pourtant falañu Ousmane Sonko, yéen lañ falaw. Ousmane Sonko day laaj heure laajam bi ñu ko war a jox jotagul, mais yéen lañ fal. Mais nag yéen war a nekk ci yitte askan bi de, mais nekk suba ngoon guddeeg bëccëg ci ñàkk fayda, ay tëye sante, diw nee na lii, diw nee na laa, Ousmane Sonko dugg na fii, day wuyu ji. Te man loolu moom ma ci gën a naqari. Li ma gën a naqari mooy dafa mel ni Ousmane Sonko yéen la am ak problème, mais amul ak Adji Sarr problème. Mais da ngay gis ku osé bokk APR, nekk ci gouvernement Macky Sall, na Ousmane Sonko day wuyu ji, bu wuyu jiwul dañ koy jëlee far fos. Yow lu sa yoon, mënoo couper, mënoo kippe wala nga lijjanti liñ la fale, poste buñ la jox, ndomba tànk buñ la jox, nga jëm koo mate. Mais duñu ko def. Dañuy bëgg fatt ak wax yoo xam ne amuluñu benn njariñ. Te jamono jooju askan dee ngi souffrir, ci jamono googu sa askan ngi dund lu metti. Pourtant yéen a ngi wax da ngeen wàññi dund bi, mais li ngeen wàññi woon li ci bëri yokku na. Ngeen yëg ko, ngeen ñàkk ko yëg. Suukar si wàññeekuwut, yokku la def. Kon lan mooy problème bi? Ba subaa ngoon guddeeg bëccëg ngeen bëgg indi am Ousmane Sonko, indil Ousmane Sonko, te ndaw yi nekk fi di souffrir, di dund coono, di dund métti subaa ngoon guddeeg bëccëg, te ngeen waroon leen cee jàppale, fexe ndaw ñi am ci lu ñu jàpp. Ñu jógee di kaas, ndaw ñi dañu ne ci grand place yi, nekk ci ataaya ak nangam. Wallaahi demal station Kër Massar, dama rond-point Kër Massar, ci station ba nga dem fa nga xool. Da ngay gis koo xam ne ni ma ne la kii day yor peel, kii yor turel, kii yor siisaay, kii yor maanaam façon ouvrier boo xalaat nga fay gis. Xamul leen fa bàyyi ut liggéey. Wallahi ndaw ñee ngi daw ba ndaw ñee ngi daw ba sonn. Wallahi dañoo gisut. Léeg-léeg ñu naan xale yee bañ a liggéey, dañoo yaafuus. Wallahi balaa nga ko yooyu yi ci bëri amut, balaa nga ko xam demal station Kër Massar li ma lay wax ni. Léegi suba ba ngoon jot nit day taxaw, da ngay gis ko xam ne day taxaw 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 foofu ba midi wala une heure, mu xam ne instant bi moom mënatu fee am journée, mu continuer noonu dem ñibbi. Allahu akbar. Nga gis koo xamante ne ni fa lay taxaw bu nit fekk ko fa ne ko ah lii laa bëggoon ku ma liggéeyal, waxaale ak moom, mu jubóog moom, mu ànd ak moom dem yoonam. Kii da yor siisaay, yor tanaaj, kii yor peel, kii yor turel, ñoom ñëpp ñu taxaw. Wallahi ndaw ñi bëgg nañoo liggéey, waaye dañoo deful yitte ci ndaw ñi liggéey. Loolu mooy dëgg. Ndaw ñi bëgg nañoo liggéey de, mais ñu ñu jiite ñoo deful yitte ci ngir ndaw ñi liggéey. Dëgg la, am na ñuy xeeb liggéey, mais am na ñu xeebul liggéey, am na ñu lànk bañ a liggéey, am na ñu bëgg a liggéey. Seen yitte na nekk ndaw ñi liggéey. Ab réew soo ko bëggee defar, defaral ndaw ñi. Te ndaw ñi mënuñu leen defar, mënuñu leen defar lu dul ni fexe ba ndaw ñi am ci lu ñu jàpp. Te bu ndaw ñi amul ci lu ñu jàpp kay, lu ñu fiy créer ay agresseur rek i sàcc rek, ay carte kat pari foot yi ngi nit ñi di ko coow suba ngoon guddeeg bëccëg. Carte gi léegi dem na ba ndaw ñi sax gis nañu carte gi lañu gis rek, lañu gën a gis seen bopp, parce que mënuñu liggéey, amuñu ci lu ñu jàpp, mënuñu am liggéey. Mais kay li leen di arrangé mooy seen benn 300 francs wala seen benn 100 dem zie naar ba luñ ci jàpp nga gis léegi. Loo ci gis léegi, boo xëyee da ngay gis ni place yooyu day fees dell ak ay ndaw ñu toog di bind rek. Yenn saa yi damay xool yëngal bopp, parce que damay wax ne dañ naan wan ma sa ndaw réew moo wax la sa ëllëgu réew. Bu dee lii la ñuy gis war nañoo tiit, te kenn jiituwu leen ci yéen ñi di njiit, kenn jiituwu leen ci, parce que responsabilité yéen la ko Yàlla jox, ndax yéen a jug laaj dagaanu baatu askan bi ñu yëkkati jox leen. Kon nag responsabilité bu rëy ngeen am ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala. Te ku ci nekk dana la laaj ña nga jiite woon, naka nga leen jiite woon, na ngeen jiite, Naka nga leen jiite woon? Kon mbokk yi, loolu dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, te képp ku ko bàyyiwul xel nag, rëccu doog nga ciy jëlee. Kon nag sama message tey mooy ndaw ñu sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ. Kon ngelawaay, gëstu leen ndaw ñi, ñi mën a am liggéey, ku ci ne nga am ci lu nga jàpp, ndax dëkk bi fii ñu toll dëgër na, doxut. Wallahi foofu lañ toll. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax, def ko seen yitte. Mbokk yi, leen indi leen ci fàttali ndaw ñi, bu leen découragé, génn leen ci grand place yeeg naan ataaya yi, te jug def yitte ngir am liggéey, ut liggéey ngir teral sunuy waajur, mën a gérer sunu famille, mën a fonder famille, mën a yor sa njaboot. Loolu mooy dëgg. Nañu génn ci grand place yi, wuti liggéey. Nañu génn, nañu bàyyi naajee yeewu wi tey teel a yeewu wuti ji liggéey. Amaana ñu dajeek ndimbalu borom bi tabaaraka wa taala. Di leen indi leen ci fàttali, di leen jox dox daje ba beneen numéro, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.